Leneen li ci topp it bokk na ci loo xam ne nit ñi dinañ ñu koy faral di laaj, di sukkandiku ci yenn wax yi nga xam ne dañ koy jàngale ci yenn téere yi, mooy di wax ne yonent bi takkoon na koo xam ne maanaam nu ma ko mën a waxee, koo xam ne yeggul woon ci gis baax. Comme dañuy wax ne soxnaam soosu ñuy wax Ndey Aïcha, bi mu koy takk, dañuy wax ne Ndey Aïcha bi ko yonent bi di takk, moom ci boppam boobu tollagul woon ci gis baax. Ñii di wax ne ci 6 at lañ ko ko may, ci 9 at la ko jël. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax, 6 at lañ ko ko may, 9 at la ko jël. Yii nag bokk ci mbir yi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy wut a contre l'islam, te man damay wax ne contre uñ l'islam, li ñuy contre mooy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Loolu laay wax jamono bu ne, ndax lañ nit ñi di pratiquer ci biti wala ci li gën a yaatu la ñuy pratiquer du l'islam, ndax du njàngaleem Yàlla. Loolu njàngaleem nit ñi la, bokkut ak li Yàlla jàngaleel boppam. Loolu nga xam ne nag moom la nit ñi di pratiquer, ñooñu moom la ñuy gis bëgg caa taxaw di sikk lislaam, di dem sax bay joxoñ yonent bi ci ay wax yoo xam ne ku dellu ci alxuraan mën nga koo dàqal sa bopp. Te loolu kat téere yee ko jàngale. Yonent bi ñu ne Ndey Aïcha dañ ko koo may bi mu amee 6 at, mu jël ko bi mu amee 9 at, mooy mu jaxasoog moom bi mu amee 9 at. Yenn saa yi nga dégg ñu koy wutal layal di wax naan maanaam jigéen ñi ci jamono booba ñoom maanaam comme ñoom seen morphologie bokkul woon, am na ci ñoo xam ne dañ daan teel a gis baax, nangam nangam xeet boobu. May leen loolu ba léegi day am, teel a gis baax googu ci jigéen ñi di day am, mais loolu lu néew a néew a néew la. Ni ngeen jàppee ne noonu la bare bareewul noonu, te loolu dadul lay bi. Am na ci ñoo xam ne ndax may leen du maanaam du lay bi, ndax mayee ci 6 at soo leen koy layal lu ngeen koy layale, mayee 6 at, loolu amul lay, loolu amul lay ci diine. May nit ki 6 at amul lay ci téere bi Yàlla, amul. Kon loolu mënu leen ko layal. Ñenn ñi dem sax bay yegg ci indi ab aaya alquran di ko wuta layalee loolu. Li Yàlla wax ne wallaay ya, li wax Yàlla di wax ne wallaay ya isna minal maxiidi min nisaaikum in irtabtum fa hiddatuhunna thalathatu ashhurin. Yàlla teg ci ne wallaay lam yaxit na, ba fa aaya boobu yem, waaye wax boobu rek wallaay lam yaxit na. Foofu nga xam ne Yàlla day wax ci wàllu fase, di wax maanaam ci ñi nga xam ne dañ leen a fase seen xidda, ni nga xam noonu lay toll, mooy li ñuy wax seen délai d'attente, mooy li ñuy wax idda. Yàlla di wax ci loolu. Ci biir wax ja Yàlla wax ne wallaay lam yaxit na ak ñi nga xam ne mbërëgu wuñ. Ñu bëgg a sukkandiku foofu di wax ne maanaam ci foofu la Yàlla jàngalee ne maanaam jigéen boo xam ne yeggagul ci gis mbërëg, maanaam kooku war nañ koo mën a maye sax ba di ko fase ba mu war a jàpp idda. May leen loolu du njàngaleem Yàlla. Wallaay lam yaxit na bokkut ak koo xam ne tollagul ci gis mbërëg. Yàlla waxul lama yaxit na, nga xam ne day mel ni yeggagu ca. May leen ñaar yooyu du benn, ndax Yàlla ci boppam ni muy jàngalee dafa leer. Ndax sëy nit jigéen day mata sëy. Loolu ku dem ci sootu nisaa yi di nga ko fa fekk. Yàlla day wax ne wabtalul yataame hatta ida balaguun nikaaha. Yàlla day wax ne nattu leen jirim yi ba ba ñuy jota sëy, nattu leen jirim yi ba ba ñuy jota sëy. Maanaam kon sëy dañ koy jot. Léegi kañ la jigéen ji di jot sëy? Mooy bi nga xamee ne yegg na foo xam ne la nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo tax a jóg sëy, mooy li ñuy wax procréation, mooy mën a am doom ak yooyu. Day fekk ne jigéen ji yegg na ci waxtu wu mën a amee doom. Te loolu li koy xam ne moo koy màndargaal mooy li nga xam ne moom la ñuy wax mbërëg. Waaye jigéen bu yeggagul ci mbërëg, ñooy ne léegi kooku dañ koy maye, may leen bokkul. Su fekkoon ne Yàlla day wax ne koo xam ne yeggagu ca te dana ca yegg, su boobaa am na lu mu koy waxee. Waaye bokkut ak wallaay lam yaxit na. Wallaay lam yaxit na mooy koo xam ne mbërëguwul. May leen xëy na téere yu njëkk ya dañoo amoon jafe-jafe ci loolu, wala xëy na miinuñ woon loola.
Ci xam ne am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom seen bopp dañ dul gis mbërëg. Am na ci ñoo xam ne loolu feebar a koy def ci ñoom, am na ci ñoo xam ne c'est naturel. Loolu soo leen demee ci tubaab yi, loolu la ñuy wax aménorrhée. Dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom dañ dul gis mbërëg complètement, dañ ko dul gis, te teewul dinañ mën a am doom, dinañ mën a def li xam ne maam jigéen ñi dañ koy def. Kon li am solo mooy nit ki ci boppam moom moo war a xamal boppam li Yàlla di jàngaleel boppam. Xam ne mbir yi nekkul rek ne ah nee nañ nangam, nee nañ nangam, lu ñu wax del xool ñi koy wax fan lañ ko teg. Ndax même wax boobu wàllaay lam yaxit na, soo leen demee ci traduction yi sax nga xam ne ñu ngi sukkandiku ci lu ci bari ci yenn points yi ci njàngaleem sunnit yi, da ngay dégg ñuy wax ne et ce qui da ngay dégg ñuy wax naan maam, da ngay dégg ñu ci teg ma et celles qui n'ont pas encore de règles, te encore booba amu ca. Et celles qui n'ont pas de règle, wax bi loolu rek la, mooy ñi nga xam ne amuñu règle. Loolu tubaab moo ngi koy tuddee aménorrhée. Loolu tubaab moo ngi koy tuddee aménorrhée. Te noonu nga xamee ne jigéen day jot a sëy, góor tamit am na foo xam ne su fa yeggee moom it ci lay doog a mën a sëy, parce que su yeggee ci nga xam ne moom su jotee gént, nga xam ne si suñ borom li wax ne yaa ayyuha alladina amanu li yastazinkum alladina malakat aymanukum, mu teg ci ne walladina lam yablughul xuluma. Te yenn saa yi wax ne ah déet, fee Yàlla dafa wax ne wallaay lam yaxit na, fii mu ne lam yablughul xuluma. Ma ne fii Yàlla dafa wax lam yablugu, ñi nga xam ne jotaguñ, ñi nga xam ne jotuñu, xam ne jotuñu gént. Soo leen demee ba ci suuf mu teg ci ne wa ida balagal atfalu minkumul xuluma, nga xam ne jotagul sëy day jot sëy, jotul sëy maanaam jotul gént, nga xam ne fii jotul gént day jot gént, jot. Mais Yàlla dafa indi baat booba jota gént, ma day jota gént. Bokkut ak fee nag waxul jotagul a mbërëg. Yàlla fee waxul ne jotagul a mbërëg, dana wallaay lam yaxit na ak ñi nga xam ne mbërëgu wuñ. Fii nag dane lam yablughul xuluma, nga xam ne ñoom jotaguñ gént, nga xam ne maa jotaguñ ko, waaye loolu lu ñuy jot la. Fee nag danay ñeew, fee nag danay ñi maa ñi nga xam ne mbërëguñ, waxul ne jotaguñoo mbërëg. Nga xam ne lii ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne da ko war a bàyyi xel. Yàlla jàngale fee ne wabtalul yataame hatta ida balagu nikaaha, maanaam nattu leen jirim yi ba ñuy jot a sëy. Kon sëy dañ koy jot. Kon léegi xale bu jigéen bi maye nañ ko à 6 ans, lu maam ñu jël ko à 9 ans, léegi ñu ne yaay Aïcha moom noonu la mbiram demee. Loolu wax dëgg Yàlla amul ku ko mën a layal. Te yii nii mooy tax nit ñi di am ci lu ñuy sukkandiku di mën a sikki lislaam, te amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Mbir yi amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Kon lii mu doon loo xam ne lu leer la, loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a dem vérifier boppam la. Aaya yépp incha Allah danañ ko indi, kenn ku ci ne mën ko gisal boppam.